Aywa Chérif, yéen kaay ak lanu xëyee, dañ koy door rek L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbaleeg, soxna Fati. Information yi bari na, politique gis nga ko, la xew ca Géejawaay, Ahmed Aïdara samp nañ ko, wante jafe-jafe tàmbali ndax pëcc ba mujj. Barthélémy Dias it, maire de Ndakaaru, nekk na ko. Enjeu yi ak lépp loo xamante ni kon jëm na ci mandat beeg tentation plaie bi, journal bi daal dina ci ñëwaat, def dossier bu am solo nag ci li nga xamante ni kon terme sud, ancien militaire ya fa nekkoon daaw ñu daal di leen doon di génne. Journal bi delluwaat na fa nag, nemmeeku ne ay jafe-jafe kese la. Alsane Anne mi moo nekkoon coordonnateur collectif bi, nee na ñu bëri ñàkk nañ ci seeni bakkan wala tamit am ci ay AVC ndax rek métit bi nga xamante ni dund nañ ko. Reportage ci sud ba, journal bi def na ko. Et puis tamit mbiram Ndongo Guèye, moom mooy tëgg bi nga xamante ni kon faat nañ ko bërki démb. Moom nag police scientifique bi kon ma ngay avancé ci enquête bi ba demee nag def perquisition ca Bass Thiam min njort ne kon moom loxoom génn ci rek, fekk nañ fa kon ay gaz boo xamante ni gaz asphyxiante la, fekk fa également drap boo xamante ni kon dafa am deret ak accident bu oto boo xamante ni waa ji da koo bëggoon rek tappale ne moom jagalis des leen ci ñëwaat. Fati, comme da nga may teg pression des fois.
Aywa, enquête.
Ñëwaat ci enquête ak ni nga ko gisee rek, biram installation houleuse ba nemmeeku démb ca Géejawaay. Et puis tamit gis nga ko la xew ca Mali, ginnaaw kon waa France bi ne dañu génne seen i soldats ak seen i partenaires, conséquences yi mën a am kon ci li nga xamante ni moom mooy zone boobu ci Sahel. Gis nga ko, daf mel ni waa France kon danañ rek reculer dem fu mel ni fu nga xamal ca Niger, gën fa kon am taxawaay. G5 Sahel ak initiative d'Accra ba ci sax CEDEAO, loolu lépp daal journal bi ñëwaat na ci ak président Macky Sall mi ci daadu addu. Barthélémy Dias it samp nañ ko mu nekk maire bu Ndakaar.
Aywa, Le Quotidien.
Tës à Guédiawaye la ko tuddee. Tës na ku ko wax sa xel dem ci Ahmed Aïdara. Ba tax na kon moom mi daal démb daal daanaka ndaje ma mujjul egg ndax majoritaire waa Bennoo ñoo ko nekkoon. Ban ko nekkee nag, premier adjoint bi Cheikh Sarr mi la nekkoon, ancien maire bu Guédiawaye. Ahmed Aïdara ne loolu du fi am, ba tax na kon mu jàpp ni ak càcc la ak hold up ba rek daal di lever séance ba pëccxoo ba daal di tàmbali. Gis nga ko, loolu nag nemee wun ko fii ci Ndakaaru. Moom mbir mi ci dal la amee. Moom Barthélémy Dias samp noonu ko, tàllal na loxo président Macky Sall. Président Macky Sall mi tàllal loxo mi ngi ci xëtu yéenekaay bi. Moom nag yéeneem ci wàllu coopération diggante Union européenne ak Afrique bëgg na ko rek jaareel kon ci benn logiciel boo xamante ni kon jëm ci wàllu rénovation. Et puis joogo bi nga xamante tamit am na loon fan nemeeku daal loo xamante ni ci wàllu environnement ak yu ni mel baaxut. Ousmane Sonko moom it gis nga ko, wàllu décolonisation jëm ca Ziguinchor, ndax mbedd boo xamante tuddee woon nañ ko ab nasaraan, jëlee na ko fa tuddee ko kon loo xamante ni ci réew mi la bokk.
Aywa, Le Soleil.
Le Soleil ak président Macky Sall, gis nga ko, sommet Union africaine, Union européenne, am na ay juróom-ñetti proposition yoo xamante ni moom jiitu réew mi daal dina koy def. Journal bi it daal di ñëwaat ci, gis nga ko, ñi nga xamante ni koy ay parti d'emprunt la leen tuddee, muy Gëm Sa Bopp ak Union citoyenne. Bunt bi élection yi jotee, ñu ci bëri ñoom ñoo leen yóbbaale. Dafa mel ni ban leen yóbbaale, soit dañ leen war mun na tuddee ko kon après le mariage le désamour, loolu ko tuddee. Wàllu politique ba léegi ak Barthélémy Dias, gis nga ko, préfet bu Ndakaaru sampal na ko kon écharpe bi firndeel ni kon moom mooy maire bu Ndakaaru. Dafa mel ni kon lu jëm rek ci Môle 3 bi tamit, réhabilitation beeg chantier yi dina tàmbali ci weeru mai ci atum 2022.
Aywa, Libération.
Ba léegi rek kon jëm ci Ndongo Guèye, gis nga ko, moom mi nga xamante ni kon moom mooy tëgg bi biñ ko faatee nag kon Bassirou Thiam moom dafa mel ni gars yi seer na noonu bu ndax enquête bi daal ci yoonam këram la jëm, ndax gis nga ko, ginnaaw wàllu téléphone bi, police scientifique bi prélevé na ay deret yoo xamante ni dañ koo gis rek ca kër ga, nam ko nettoyé baaxut ak mën ko laajee mu ne deretu xar la waat, te ban defee ay saytu daal xool ko, deretu doomu aadama la. Ba tax na kon daal gis nga ko, interpellé nañ ko nag, moom mu jaaxal ko, nee na dafa jaaxle sax ndax xamul naka la deret ji daal di ñëwee ci këram, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Bassirou Thiam. Et puis gis nga ko rek, Barthélémy Dias kon mi ngi invité état bi ci wàllu collaboration bu sincère ci jëm kon ci yorunu maire bu Ndakaaru. Ousmane Sonko tamit mi ngi fixé règle yi, nee na semaine prochaine dina déclarer patrimoine am. Ñeena tam bépp conseil boo xam da nga ñëw ngir wàllu nguur, moom gëm ne du ànd ak yow. Gis nga ko, confusion totale moom ca Géejawaay, buñ sukkandikoo ci journal bi ak proposition Macky Sall yi jëm kon ca Bruxelles la fa amoon.
La Tribune.
La Tribune ba léegi rek, mbiram ay Ahmed Aïdara, gis nga ko, installé nañ ko. Élection bureau municipal bi dañ ko bloqué. Ablaye Wade dem, gis nga ko, débauchage yi nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy def ak partage yu gâteau yi ñoom ñaar daal. Gis nga ko, dafa mel ni Macky Sall dafa rek jaar ci yoon wi nga xamante ni moo sànkoon Ablaye Wade. Kii moom gis nga ko, muy Abdou Samad Diouf, nee na daawoon ñaa Njaay. Gis nga ko rek, très tôt daal planifié woon na plan boo xamante ni ngir woor kii di Bougane Gueye Dany jëm kon ci waa Gëm Sa Bopp ak maire ville bu Pikine, ndax dafa dem ànd ak Timbo ba tax ñoom ñu majoritaire fa.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien ci wàllu politique ba léegi rek, gis nga ko, ak Ahmed Aïdara installé nañ ko démb, mais installation bu mouvementé la, yëngatoon trop. Li ko waral mooy ñoom dañu jàpp ni daal Benno Bokk Yaakaar dafa Usurpé victoire ñi nga xamante ni mooy waa Yewwi Askan Wi. Ci noonu ba léegi rek, retard formation nouveau gouvernement, dafa mel ni ay ministres yoo xamante daal ba léegi daal ñi ngi toog ci siège boo xamante ni daal gis nga ko, xamul ëllëg fan la. Président Macky Sall tamit gis nga ko, vérité yi nga xam ne wax na ko nasaraan si. Bougane Gueye Dany dem dafa mel ni jeu bu trouble lay joué diggante pouvoir bi ak opposition bi, ndax dafa mel ni moom moo jox ndigal Bougane kii di Daour Niang Ndiaye ngir mu dem jàppale ji Timbo ca ville bu Pikine ba ñoom ñu gagné ville ba.
Les Échos.
Les Échos ba léegi rek jëm kon ci gis nga ko, réunion conseil municipal bu Ziguinchor, préfet bi nag moom teewu fa démb. Li ko waral nag moom joxe na ko, ba tax na kon Ousmane Sonko moom nee na moom ñëwut te yónneewut moom préfet bi, te boo xoolee dinañ invalider mesures yi nga xamante jël na fa, ndax yu mel bu am il faut autorité administrative bi doog fa teew. Bu dee nag la nga xamante ni moo xew ca Géejawaay moom gis nga ko, pëccëxoo ba waa Benno Bokk Yaakaar danoo suufu ñi nga xamante ni kon moom mooy waa Yewwi Askan Wi, ba tax na kon préfet bi daal dina ciy dugg. Candidature bi nga xamante ni mooy Cheikh Sarr bu Benno Bokk Yaakaar daal di gagné bu Yewwi Askan Wi. Ablaye Wade gis nga ko moom it mere na trop les conseillers bu waa Wallu, ndax ñoom dafa mel ni dañoo féete boor dem jàppale ji waa Benno Bokk Yaakaar, te moom Ablaye Wade waa PDS buñ sañoon kon kii di Ahmed Aïdara la ñuy jàppale.
Aywa, Bés Bi Le Jour.
Ahmed Aïdara la ko tuddee, ndax la gis nga ko la xew démb muy désordre, blocage, tension bi nemee ko kon fii ci Ndakaaru tamit diggante ñi ànd ak Barthélémy Dias ak Bamba Fall ci ville bu Ndakaaru. Ousmane Sonko moom nee na dina def déclaration de patrimoine am ca mairie bu Ziguinchor. Bu dee ca Mali, armée française génn na fa. Macky Sall am na yéene kon plaidoyer bi nga xam ne def na ko démb ca Union européenne.
L'As Quotidien.
Soxna Aminata Touré la daal di jox kàddu gi, ancien premier ministre, jiite woon fi également conseil économique social environnemental. Ñëw na ci élection, résultat élection locale yi, crise scolaire bi, inflation bi, ba ci sax prochaine élection législative bi bu sañoon kon ñu daal di ànd. Am na lu ko ci métti soxna si daal di ko wax. Ahmed Aïdara ci pëcc xoolan ko daal di rek tabbee maire bu Guédiawaye. Huit proposition Macky Sall mi ngi ci yéenekaay bi ba léegi, yeneen yi den ci ñëwaat incha Allah.
Aywa, Vox Populi.
Ba léegi nag ak Ahmed Aïdara gis nga ko ci Guédiawaye moom dafa mel ni fortune diverse la nemee ko maire bu Ndakaaru Barthélémy moom ci jàmm lañ ko falee. Ziguinchor Ousmane Sonko moom it wax na daal di yéeneem, wante nag fële nga xamante ni mooy ca Guédiawaye moom fit na lan fa nemmeeku, ndax bureau ba dañ koo mujj bloqué. Li ko waral mooy rek gis nga ko ñi nga xamante ni ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ñoo mujj nekk premier adjoint au maire bu Ndakaaru. One man show lañ daal di nemmeeku. Ahmed Aïdara dem moo fa nekkoon di show ba tax na daal di sëkkuwee ki nga xamante ni mooy Alioune Sall, menacé na Racine Talla ba pare di apostrophe kii di préfet bi.
Aywa, Source A.
Source A ba léegi nag jëm kon ci élection bureau municipal bu mairie bu Guédiawaye. Lan moo waral blocage bi? Journal bi daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Gis nga nag audience yi nga xamante jëm na ci contentieux yi élection locale yi dina tàmbale fa li nga xamante ni kon mooy ca cour d'appel altine incha Allah. Khalifa Sall tamit gis nga ko ak nomination Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko falee, dafa mel ni am na soxna soo xamante démb dafa mujj xëm ndax rek xam na tàngoor weeg yu ni mel.
Aywa, Le Témoin quotidien.
Waaw, gis nga ko rek dafa mel ni moom Ahmed Aïdara dañ koo mujj a piège. Ki ko def nag moom mooy rek Aliou Sall, ba tax rek moom mu daal di saalit ba yëkkati fa ay kàddu yoo xamante ni mën na su ko wax fële ca Géejawaay. Géejawaay nag nee na dafa lim ak pagaay pëccëxoo moom Géejawaay. Preuve bi nag mooy démb la nga xamante ne moom xew ca ville bu Géejawaay. Et puis tamit gis nga ko journal bi profité ci occasion bi daal di jéggalu Bamba Fall, ndax bërki démb def na benn une boo xamante ni ñi ko rafet lu bariwut.
Aywa, Sud Quotidien.
Installation maire yi ak élus yi nga xamante rek jëm na ci yu ni mel, mu mel ni kon Barthélémy Dias moom jël na possession ville bu Ndakaaru. Leer na ne léegi kon moom mooy moom maire bi moom Barthélémy Dias, ba tax na journal bi daal dina ci ñëwaat.
Aywa, Record.
Record ak tamit li nga xamante ne moo amoon démb 16e journée Europa League, 16e de finale yi. Dafa mel ni kon Kalidou Koulibaly démb moo neutralisé waa Barcelone ba ñoom ñaar sax doon mujj témboo ñaari club yooyu. Mu mel ni kon capitaine bu équipe nationale bu Sénégal am na taxawaay bu am solo bu mu ko taxaw. Kii nag gardien de but la muy Alfred Gomis, moom nag mi ngi wax ci CAN bi, gis nga ko nee na bëggu ñoo yam fi. Loolu nag ça veut dire que kon nañ dem qualifié ji fa nga xamante ne mooy ca coupe du monde ba. Et puis tamit ba léegi Marseille moom it démb am na taxawaay bu am solo, ñaari Sénégalais yi muy Pape Gueye ak kii di Bamba Dieng, ñoom it ñu gis leen fa.
Aywa.
Président bu Turquie dina teew ci inauguration stade bu Sénégal.
Allez, stade.
Waaw, kii tamit yëkkati nay kàddu muy Ismaïla Sarr, moom it gis nga ko ci deuxième partie CAN bi mu ñëw taxaw ci taxaw bu am solo. Moom nee na day sacrifié pour réewam. Loolu nag wane na ko ndax blessé na te waa Watford bëggoon koo téye, mu lànk ñëw bu ci équipe nationale ba bokk ci ñi nga xamante ni kon dugg nañ ci taarix ndax qualifié nañ rek coupe du qualifié ba daal di jël coupe d'Afrique, nekk ay champion d'Afrique. Gis nga ko menace bi nga xamante ni Luis Suarez, la menace Luis Suarez sur Mané.
Aywa.
Bu fekkente ni bëgg naa concurrence ba kilifa.
Luis Diaz, pardon.
Luis Diaz, waaw.
Sunu lamb, merci beaucoup Cheikh Tidiane.
Courage moo mel ni kon gis nga ko nii ba léegi nag combat ma aussi c'est bien mystiquement jëm ci. Waaw, moom suñu combat muy Reug Reug bi nga xamante ni kon armé na ngir foudroyer kii di Guy gi. Lépp nag dina leer incha Allah ndax Dimanche la bu soobee Yàlla.
Incha Allah, dimanche ca ngoon ci kattanu Yàlla. Et puis daañu ci gën a waxtaanaat tey si ngoon ak Mao Cissé ci soir d'info, incha Allahu rabbi. Malick Thiandoum, merci beaucoup Chérif. Actu commenté bi, la xew démb ca Géejawaay la, cacophonie la koy wax tubaab di wax, ñeneen ñi ne pëccëxoo mbiccoo mbaaloo bu doy waar. Ahmed Aïdara, Khalifa Sall, mu mel ni foofee ca mairie bu Géejawaay coow bëri na fa.
Alioune Sall.
Am Alioune Sall, pardon.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, mu mel ni que li am démb moom, wax dëgg Yàlla, doy na war, ndax pëccëxoo bi ak réero bi dafa metti lool fële ca Géejawaay. 11h ba minuit mënuñu fexe ba samp li nga xam ne moom mooy bureau municipal bi. Alors li xew mooy bu ñu wotee ba pare, dafa am lu ñu tudde raw gàddu, maanaam ki nga xam ne yow yaa ëppale, yow la ñuy samp nga doon maire. Donc Ahmed Aïdara moom mooy le maire élu de Guédiawaye. Démb ci la ñu waroon a installer ko officiellement, parce que le code électoral ak le code des collectivités locales, lu mu wax mooy préfet moom mooy ñëw samp maire bu bees bi, takkal ko li nga xam ni moo di écharpe bi, mu nekk officiellement maire. Donc démb acte un boobu def nañu ko, mooy le préfet samp na Ahmed Aïdara, mu nekk officiellement le maire élu de Guédiawaye. Mu des beneen acte, parce que ginnaaw bu ñu falee maire bi ba pare nag, dañu war a ñëw taxawal li ñu tuddee le bureau municipal, fal ñii di adjoint yi. Foofu nag fa la coow li amee, ndax ñi nga xam ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, am na ay manœuvres politiciennes yu nga xam ni def nañu ko ba jël poste premier adjoint bi, muy Cheikh Sarr mi fi nekkoon maire Guédiawaye. Foofu nag fa la yëf yi commencé yàqoo, parce que Ahmed dafa sentir ni bu mbir mi continuer nii, adjoint yëpp Benno Bokk Yaakaar da koy jël. Beneen bi ci des moo di ni secrétaire élu yëpp Benno Bokk Yaakaar da koy jël. Loolu lan la mun a indi? Lu mu mën a indi mooy da ngay nekk maire bu nga xam ne da ngay am les mains liées. Mi ngi mel ni rek tey jii ci wàllu Assemblée nationale, président bi nga xam ne moom la ñu fal, opposition ba daal di nekk majoritaire à l'Assemblée nationale. Li ñuy waxee rendre ingouvernable, ci loolu nga jëm. Maanaam tey Ahmed mënul, bu même bu yëf yi jàllee nii, Ahmed mënul poser benn acte wala mu def benn dogal pour doxal liggéeyam te conseil municipal bi ànd Donc lan la nar a indi mooy lu Ahmed ni damaa bëgg a tabax tëli bi wala damaa bëgg a def di ñu ne ko du ci dal, bloqué ko, du mën a liggéey.
Àndu ci, c'est ça.
Su loolu amee nag, ci lan la ñu jëm? Ci benn impasse bu nga xam ne dafay indi lu ñuy tuddee délégation spéciale. Te bu boobaa, bu ñu demee ba nga xam ni conseil constitutionnel validé na ni délégation spéciale lañ fay def, ña fa nekk ñëpp, Ahmed ak Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi ak ñëpp la ñuy dàq. Jël keneen samp ko fa ci diirub at ak lu topp pour ñu defaat ay élections au niveau local, au niveau de Guédiawaye.
Très bien.
Loolu mooy li nga xam ne moom la yoon wax. Mais li am démb, c'est un jeu politique. Et en politique dafa am ay coups fourrés ak ay ndëgg sërëx yu nga xam ne bu fekkee ni vigilant woo rek, gars yi dinañ la gaañ. Ahmed jàpp nañu dafa am ay conseillers yu ñu jënd. Bu fekkoon ni mbir mi dox na ni mu war a doxee, kon moom premier adjoint bi Diaw lay doon, bi nga xam ni ci grand parti la bokk. Donc il a senti le piège et mu bloqué affaire yi. Ba tey jii fi ñuy wax, dara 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 sotteegul.
Très bien. Voilà, et puis moom nëbbu ko, nee na Aliou Sall moo nekk ci ginnaaw Chérif.
Moo sàcc.
Non.
Wala moo jënd gars yi.
Je pense que bon. Loolu Waaw.
Ahmed moo ko wax, loolu laa wax.
Loolu waxu Ahmed.
Loolu ñoomu ne.
Dama ni Ahmed nëbbu ko, nee na Aliou Sall moom moo nekk ci ginnaaw sa Ahmed Aïdara ki laa
Fi ma bëggoon a taxaw mooy, comme ni Malick wax, parce que je pense que Ahmed a été perdu déjà par sa naïveté ak ñàkk expérience. Parce que bu fekkente ne dañ dem élection, parce que Guédiawaye cas bu particulier la, c'est la seule ville où le maire de ville amul majorité, parce que ñaari conseil la ëppee déjà Benno Bokk Yaakaar. Li si des yeneen liste yi ñoo ko xëccoo woon, muy Gëm Sa Bopp amoon nañ déjà trois conseillers. Boo jëlee Wàllu am nañ quatre conseillers, Bunt bi am nañ benn conseil, Ànd Nawle am benn conseil. Donc pour nga conforter sa majorité, li nga waroon def mooy manœuvrer comme ñee, parce que ñee tamit dañuy politique, mënoo leen ko reprocher. Aliou Sall, il est conseiller Comme Ahmed Aïdara déjà, am c'est Ahmed le maire de ville, mais Ahmed Aliou Sall conseiller, munoo taxaw ne na fi génn salle bi. Day ñëw voter comme ñëpp, parce que buñ fàtte ne bu dee ville yi la, les maires ñi ngi bokkoon ci liste proportionnelle bi.
Proportionnelle.
Donc bu fekkente ne yow ñaari ñaari nit nga ëppale nit ñi, li nga war a def mooy mais nga dem waxtaan ak yeneen ñeneen liste yi. Su ko defee ñoom bu dee ñu ànd na ak yow am, quitte à ce que nga def ay concessions boo leen mënee dig sax, parce que ku ne xam na ni Pape kii Mor Diaw mi nga xamante ni moom mooy bokk ci ak Malick Gakou, ñoom la àndal. Mën nga sax proposer ne leen poste premier adjoint au maire bu ma buñ gagné ma jox leen. Bu ko defee ñoom dinañ ànd ak yow. Suñu ànd ak yow nag, après bu ñëwee, mais mënuñoo ñëw nit ñi voté, ñu ne Cheikh Sarr mooy premier adjoint, nga ne du fi amee, parce que vote la, c'est la démocratie aussi, il faut accepter, parce que moom bi ñu ko falee maire Guédiawaye, kenn contesté ko, ñi ses adversaires félicité nañ ko. Donc il faut aussi ñuy respecter li nga xamante ni moom mooy yoon. Donc bu fekkee ne yow yaa ngi dugg ci loolu, nga toog di seetaan wala yaa ngi continuer def say émission wala nangam, ñeneen ñi di def ay tractation, ay manœuvre ba ci suuf ñu gagné la aussi, il faut nga nangu ko. Je pense que yu mel noonu, ba mu xamee ni ñoom liñ jiitoo Benno Bokk Yaakaar déjà ci ay conseillers bariwut, il fallait kon nga dem waxtaan ak yeneen conseillers, su ko defee ñu ànd ak yow nga mën def sa liggéey. Soo ko defu tam, comme ni ñu ko waxee, Guédiawaye ville bi 14 adjoints au maire la, 14 yëpp dañ dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar, parce que bu fekkee ne Benno Bokk Yaakaar moo def proposition bi ëpp, Pikine bi rek doy na misaal, parce que Pikine ku ne xam na ni Timbo n'était pas majoritaire, mais ñoom jéem nañoo xool seen i subterfuge, waxtaan ak ñi nga xamante ñoo yeneen conseils yi ba ñëw ànd ak yoon, ba ñoom finalement ils ont gagné devant ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Dia. Donc politique aussi loolu la, mënoo ko reprocher ñeneen ñi, gars yi duñ la ko yombal. C'est vrai que Alioune Sall ñëw na fa démb, waxtaan nan, dënn yi jóg na. Préfet bi tamit, je pense que comme il représente li nga xamante mooy l'administration, il faut nit ñi di ko wekk aussi, di respecter, parce que gis nañ fi ay images yoo xamante ne c'est pas bon déjà pour l'image du Sénégal, parce que élection yi, ça s'est bien déroulé. Li fi xewoon bërki dem fi, Lions yi ñëwee, nit ñi joxante loxo et cetera, mais après nit ñi réalité yi dab leen. Mais Cheikh Sarr tam mi nga xamante ni moom du cuune, parce que ku ne xam na ni c'est pas la première fois. En 2009 aussi, bi Chérif Macky Sall di génnee àdduna, lii la woon, dafa profité woon moom ci pëcc xoo yu ni mel entre ñàkk a dégg waa PS ak waa nga xamante ni mooy waa AFP, ñëw moom it suruxu leen ba mujj moom moo mujjoon nekk maire bu Guédiawaye. Finalement Aliou Sall daal di remplacer ci élection 2014. Donc bu fekkee ni nii lay wéyee aussi, la même chose tey tamit bu ñëwaatee, la même chose va se produire. Li mu mënoon def moom Ahmed Aïdara mooy dem waxtaan ak yeneen conseils yi, su ko defee buñ mënee ànd ak moom mun am majorité, parce que bu fekkee ne ville Guédiawaye presque 92 conseillers municipaux la, 92 yooyu fexeel ba au moins majorité bi nga am ko. Su ko defee loo bëgg a liggéey nga liggéey, soo ko defu tamit li xew fii moom mooy Piège la.
piège la en fait.
Aliou Sall tam bu ko neexoon tam yëkkati loo xam ne man je vais être adjoint au maire, buñ ko falee moom mooy nekk adjoint, mais dafa ko, mais dafa jël moom ki nga xamante ni moom
Piège la buñ ko lalal, parce que gars yi dañ lay nelawal. Di la félicitation, yaa gagné, vraiment ñu ngi lay ñaanal jàmm, nga diriger ak jàmm. Nga toog di nelaw, ñoom ñu jaar sous-marin def lu ñuy def. Te loolu mu ak politique ñoom ñoo ànd. Voilà, Ahmed a un peu été naïf, il a dormi sur ses lauriers, parce que bi muy dem di féliciter que fêter victoire am, gars yi ñi ngi manœuvrer ci suuf. Maintenant entre démb ak tey lu nekk mën na ci amaat.
Lu nekk mën na ci
Parce que Ablaye Wade dugg na ci.
Non, c'est trop, ah bon, parce que kii moom duñ ko premier adjoint au maire moom duñ ko reprendre, fal nañ ko ba pare donc.
C'est fini.
Bon.
Il a été élu, te bu fekkee ni yëf yi dafa bloqué wu, moom mooy toog.
Voilà, loolu la waxoon, moo tax dem bi mu levé séance bi, préfet bi ne na Cheikh Sarr ñëw continuer séance bi.
Parce que fi mu ne il est élu.
Voilà, ñu leen di jaajëfal bu baax. De toutes les façons dinañ leen ko gën a suivre xalaat ngeen am ko ci suñu yeneen édition. Léegi léegi ñu jàll ci leneen mbokk yi, muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.